Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man 2 waxtu, bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi, bu say xëy Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag, képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi joxe fas gi.
Ah kay, na def ak coono, am ngeen jàmm? Naka talax-laxi réew meeg dajji dajji ji layi layi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play. Attachez vos ceintures immédiatement, nous allons discuter avec une oustaz de mentrice dans ce pays. Baye Maxtaar, am nga jàmm? Baye Maxu, Maxu, Maxu Maxtaar Sarr, am nga jàmm? Mbaa ngeen yabu la? Baye Maxtaar, dégg naa la ngay nittali de, xanaa da ngaa jot ay frais de parler? Ah, Oustaz Makhtar Sarr, na nga def ak coono? Xanaa da ngaa jot ay frais de parler laay laaj. Ah, damay laaj rek, da ngaa jot ay frais de parler? Ah, temps yi changé nga nag, waaye yow de da ngaa mës a changé. Waaraateem gépp musuma dégg Oustaz Makhtar Sarr ne alkazibu lan la ci Yàlla wax alkazibu, te moom day këzib rek. Waaw, ab waaraatekat nag parfois nga dugg ci alkazibu nag, aaya woowu wala xaala woowu daa neex. Xam nga ne ah, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba gaa yi di tekk di déglu, nga ne lan la Yàlla wax ci alkazibu. Oustaz Makhtar Sarr, parfois del ñëw foofu, vraiment ça nous intéresse. Alkazibu de ko boole say waaraate. Na nga def ak coono? Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji plus précisément. Ah kay, am ngeen jàmm? Ay ca Baye Makhtar, Baye Maxu, Maxu, na nga def ak coono? Baye Maxu, ñëwal nga ni Baye Sonko.
Ne moo taxoon Yewwi Askan Wi nit ñëpp xam ko, mu nekk ca kaw. Kooku moo ne woon Macky Sall moo bëgg a génnee Barthélémy Dias ci mairie Ndakaar. Bi mu demee ba ñoom ñu jot ci nguur gi, même Barthélémy Dias bi moom moo nekkaat ku àndaatul ak nguur. Li xew nii ci li tax ñu génnee ko ci mairie Ndakaaru, kenn mënu koo génnee ci discours opposant ba woon démb, nekk tey ki nekk ci pouvoir, discours ba mu defoon fële ca Tëngéej ci élection yii nu génn, l'élection législative. Maanaam continuité discours boobu noonu li ba léegi mënoo koo génnee ci lii. Ndax lan? Condamnation am na, définitive am na, te mairie Ndakaaru nanguwuñ ko. Léegi kañ lañ ko nangu? Mooy bi nga xamee ne am na ku taxaw publiquement menacé ko, wane ne li muy jaay danañ ko jënd, wane ne danañ ko saafara, wane ne nangam, wane ne nangam, wane ne nangam. Kooku nag moo annoncé woon ne ci Tëngéej ne bu santee ministre de la justice daf ko war a def. Loolu suñu nopp ñu ngi koy dégg. Léegi kan moo bind assemblée dañoo bëgg ñu génne ko assemblée nationale? Ministre de la justice. Kan moo ko yilif? Ousmane Sonko, ci li mu wax moom. Kon génnu Barthélémy Dias assemblée nationale, loxo Ousmane Sonko ci biir.
Yaa mën a fen, yaa mën a fen, yaa oustaz, yaa mën a fen. Encore une fois, oustaz oo, yaa oustaz Baye Maxu, yaa mën a fen. Voilà, waxu dëgg ci wa zaahiran ak ba baati man ku corriger yaa xam. Gis nga nit parfois da ngay dëggu nag tey wax dëgg, waaye yow sa position yeex teel nañ koo xam. Maanaam yow sa position teel nañ koo xam. Oustaz, lenn da nga métti, yow da ngay sos. Yal na ma Yàlla musal ci oustaz buy sos. Yaa oustaz, lan moo tax doo wax dëgg yow? Lan moo tax ay nit li neex la? Maanaam lan moo tax sam njàngale alkazi bu bokku ci? Man loolu dama ko seetlu ci yow oustaz yëpp, naa leen gis ñuy dugg ci xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bu tedd ba nee na alkazibu nangam sangam, waaye yow doo ci dugg ndax da ngay këzib, parce que rek kuy këzib bëggul ñu koy voilà. Yaa oustaz, da ngay fen ci wa zaahiran ak wa baati man ku corriger yaa xam, waxoo dëgg. Lii ngay wax du ay logique, lii ngay wax du ay logique. Yaa oustaz, xanaa dangaa commencé jot ay frais de parler? Xanaa frais de parler bay Macky daan séddale dañ koy commencé jot? Yaa oustaz, wata wat un, yaa oustaz, wata wat, bëgguma laa puub ci wa zaahiran ak wa baati man. Yaa oustaz, del wax dëgg. Oustaz Makhtar Sarr, nit ku baax day wax dëgg. Nit ku baax du yàq waxi jàmbur di defar waxi nit. Nit ku baax du sakk jëf. Nit ku baax day wax dëgg, rawatina jànkatub alxuraan. Attachez vos ceintures te Yàlla yenent alxuraan, voilà.
Parce que yow say kàddu man ak sam njàngale man dama ci dul dégg alkazibu. Lan moo tax Oustaz Makhtar Sarr yow alkazibu yow doo ko jàngale? Ndax da ngay fen moo tax doo jàngale alkazibu. Te Yàlla suñu borom nee na aw fen bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ni moom fen doo nga yëngal aras. Fen kese maanaam mbiib ngay def léegi aras, malaaka yi jayi jayi naan qu'est-ce qui se passe? Te ci nga dëkk te nee ngay yaay ab waaraate kat nga. Yow ma ñi yow yaa sañ taxaw ne Oustaz Makhtar Sarr, Ousmane Sonko moo taxaw ni lépp lu ma wax ministre de la justice daf koy def. Waaw, Ousmane Sonko ko wax. Nee na ndombal tànk li ma Yàlla suñu borom jox, bu ma bindoon léegi ministre de la justice mu saytu ko, gëstu ko, dox ci. Waaye Oustaz Makhtar Sarr na nga def ak coono, lan moo tax yow waaye ji ñëwoo ci waaye? Ah, yow da ngaa fàtt, yow histoire bi da nga am loo fàtte. Parce que bàyyi su bu waxee loo pare ni waaye du ma ko def ndax man du ma xeexe justice, du ma xeexe pouvoir. Beneen bi ci topp, Oustaz Makhtar Sarr, Barthélémy Dias mii ba muy jàmmaarloo yoon boobu Baye Sonko xewul. Dossier Barthélémy Dias bi ko génne Assemblée nationale moo mag Marwan Samak mi nga xamante ne moo mag sunuy mag. Kon yaa Oustaz, del wax dëgg, ndax nit ku baax day wax dëgg di àtte dëgg. Loolu daf may neex, mais nag yàq waxe jàmbur bëgg a protéger benn doomu aadama bi, loolu tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci alxuraan, tegoo ko ci njàngaleb yenent bi ci fair play. Yàlla yenent alxuraan moom nga wootee. Oustaz Makhtar Sarr, yow bàyyi maxu, lan moo tax doo wax dëgg? Maxu, lan moo tax maanaam bàyyi maxu, lan moo tax yow doo wax dëgg? Yow maanaam man daal bàyyi maxu say xeeti waaraate daal man jaaxal na ma, parce que bàyyi maxu waaraateem man yéem na ma, parce que du wax logique. Yow ci débat bii nga dugg ak thème bii nga dugg, xam nga ne li nga wax du début à la fin ay naxa sa xandang la. Li nga wax du début à la fin xam nga ne du dëgg. Bàyyi maxu, dangaa mën a fen, doo wax dëgg, doo wax dëgg. Man yaakaaroon naa ne ki wax dëgg nga, mais bàyyi maxu yow doo wax dëgg. Dëgg Yàlla, Oustaz Makhtar Sarr nit ku baax day wax dëgg. Oustaz du naafiq, ab oustaz du naafiq. Li xew moo leen ko gën a xam, moo ko gën a gis, moo gën a xam li xew gën koo gis, waaye du wax dëgg. Problème dëgg la am moom, problème mu dëgg rek. Yow sa waaraate dee ci booleel kësibu. Non, Oustaz Makhtar Sarr nag man maxu man ngaa fen. Maxu bàyyi maxu, bàyyi maxu doo wax dëgg ndekete de. Wuyaay yooy, non man vraiment Sénégal parfois damay xool ba ci da ay ree daf may jàpp quoi, parce que Oustaz Makhtar Sarr mii man ay waxam non man daal doo comprendre quoi, doo comprendre quoi. Maanaam nee na moom du nangu kenn di jaxase am xelam, te moom mu bëgg a toog du ñu fontoo di jaxase suñuy xel. Ah yow discours bi ngay wax ni Ousmane Sonko moo ko def, xanaa Chine la ko defee wala fan? Du ci réew mi de. Non, du ci réew mi de. Discours bi ngay wax xanaa Chine la ko defee wala Afghanistan, am Dubaï la ko defee? Yow discours bi ngay wax ban discours la ci discours Ousmane Sonko yi? Nit ku baax day wax dëgg. Langue politique Sénégal fii nit mënu fee wax lu jaaxal doomu aadama, parce que lépp a ngi ci internet bi. Ku ñu fi nar a nekk du ñu fontoo, amul yaa oustaz, amul yaa xayta. Ku fi nar a nekk du ñu fontoo, lan la yóbbu vaar. Bu ñu fontoo laa la wax. Li ngay wax ni Baye Sonko waxu ko, wax luwu ko, leer na. Sa émission bii di ñëw na nga ñu jàngal ay fen lu ci Yàlla wax, bëgg naa koo xam de. Sa émission bii di ñëw alkizibu lu ci Yàlla wax, war nga koo jàngale nag. Xaala ba gars yi ni nga dagg wàcc ni alkizibu lii la ci Yàlla wax, loolu war nga cee ñëw. Ay fen moom oustaz du fen de, oustaz du fen de. Li gën a bon nag mooy nga doon oustaz jàng am xam-xam ba pare di fen. Yow mal xeyam bu gaa yi jéggi siraat, yow fële ngay taxaw di raam, parce que xam nga jàng nga. Ñi jàngul sax ñoom ay jaahil lañu, jànguñu. Waaye ki jàng ba pare di fen, xam li Yàlla wax ba pare ngay nettali. Ah yow oustaz mën ngaa nettali nag, mën ngaa fen de. La science élevée waxul dëgg, dégg nga, ay fen. Discours boobu amul. Pour ngeen xamee ko noonu, discours boobu amul. Ousmane Sonko lii mu wax moom Ousmane Sonko musu ko wax. Ousmane Sonko nee na man ak ndombal tànk li ma Yàlla suñu borom dénk, manoon naa toog léegi bind wala ma wax ministre de la justice mu jëfe, waaye du ma ko def ndax du ma xeexe sama kàttan. Lii la Baye Sonko wax. Leneen lu Baye Oustaz Makhtar Sarr wax day fen, waxul dëgg de. Waaw, la science élevée day fen de, voilà.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi.
Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah. Awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lay nattoo. Ñii dañoo def mballu, ñii mu def la leneen, ñii mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.